Sénégal dañu bëgg ay détails, dañu bëgg ay détails. Ñii ni non non, le 21 la. Li bon nag mooy nga ni ku ko deful le 21 amul laylatul qadr. Loolu moom erreur monumentale la. Yow doy doy na la foofu nga ko jàpp, am na base boo ko teg, def ko rek te ñaanal ñi ci des ñoom itam fu ñu ko defee ñu am yool. Ki ni déedéet, man du ma ko def ci boobu date, maa ngi koy def ci entre la nuit de 26 au 27 wala la nuit du 27 au 28, moom itam ñaanal leen ko rek mu am yoolu laylatul qadri. Yàlla yaatu na. Wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat, wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat. Keneen defe ko neneen, keneen defe ko neneen. Ala kulli xaal, laylatul qadri la. Yonent bi ni nañ ko gëstu ci 10 fan yu mujj yi. Ñu koy def ci 21 ak 27 ak 28, 29, yooyu yëpp yàlla nañu dajeek yërmande yàlla te yàlla nangul ñëpp, moo am solo. Laylatul qadri boobu waxoon nañ leen ko, dinañ ko waxaat, fàttali lay doon rek, nit ñi fàttewuñu ko. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko yàlla jox kado ni ko maa ko terale sa xeet wi. Te la taxoon moo di dañ ko mës a nettali moom yonent bi ni ko ci banu Israël dafa amoon góor goo xamante ni bi nekk na di xare pendant 83 ans et 6 mois su ma juumul. Yonent bi yéemu ci kooku te bëggoon lool xeetam am tuyaaba ju toll noonu seen digganteeg seen borom. Yàlla ni ko dinaa la may ci at mi benn weer woo xam ni sa xeet laa ko jagleel, muy Ramadan. Mu ni ko duma ci yem, dinaa ci teg benn guddi goo xam ni ci weer wi, benn guddi, benn guddi ku ko jaamu taxaw ci sa kem kàttan, ma may la yool bu toll ne ba ma may waa jooju nga xam ni mi ngi bokkoon ci banu Israël te nekk ci mbaax googu pendant 83 ans et quelques mois, 6 mois wala su ma juumul. Moo tax mu dëxëñ ko ci laylatul qadr. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr. Mooy inna anzalnaahu damir yarji'u ila alquran al karim. Loolu moom ñi jàng naxu xam nañ ko. Laylatul qadri xayrum min alfi shahr. Nee na ku ko def na ko yàlla bëgge moo gën junniy weer yu nit di jaamu yàlla. Loolu tuyaaba gënu koo rëy, mbaax gënu koo rëy, kenn du suñu borom.